Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
جهارا
Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim.
كوني
Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi wa la hawla wa la quwwata illa billah.
بعروج
Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëwaat ci suñu nasiha yi nag,
المصطفى
nasiha yi suufiyanke yi la, ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy rax, waaye suufiyanke dañuy wax ba noppi ñu indi maanaam ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
جميلا
mu nekk ci biiram.
ومبشرا
Loolu nag njàngaleek suufiyanke yi la radiyallahu anhum.
العبد ولوجي
Mu ne waxaatib cheikhaka bil ijlaali wal itraaqi wa guddil basara wala wa guddal basar ka muxaatabati muluki wala tujaadilhu illa ala sabili taarrufi.
جامع ألوذ في مدخلي جبلت بحب الهاشمي
Mu ne na ngay wax ak sa sëriñ ci màggal ko. Waxtu woo waxee ak sa sëriñ na nga ko wax, na nga wax ak moom wax ak maanaa ku koy màggal.
حين
Bul di nangu di wax ak sa sëriñ di yëkkati sa baat comme ni ko alquran waxee, wala tarfa'u aswaatakum fawqa sawta nabi. Loolu la alquran waxoon. Saxaaba yi bu leen di wax seen kàddu yi tiim kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu teggini suufiyanke nanguwut ko, yonent bi islam sax nanguwut ko, ndax yonent bi Yàlla jàngal na ko ci alquran mook saxaaba mi, bu leen yëkkati seen baat mu tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أحمد
Noonu itam la mel ci yoonu suufiyanke.
إلى الملأ
Loolu nag lu jar a bàyyi xel, dangay gis léegi kuy wax ak sëriñam waaye dafa yëkkati baatam ba ca kaw. Yaa ngi dégg, même bu dee sëriñ bi mu ngi kii ak moom, waaye moom ci kaw la yëkkati baatam. Loolu du tegginu suufi. Suufi buy wax ak sëriñam, dégg nga, du yëkkati baatam. Moo tax mu ne waxaatib cheikhaka bil ijlaali, booy wax ak sa sëriñ na nga wax ak moom mu ànd ak màggal ko, wax bi na nga ànd ak màggal ko.
صفا وقت
Wal itraaqi, yaa ngi dégg, ak suufeel sa baat, dégg nga, téye sa baat bi bañ a nekk di yëkkati sa baat ci kawam, dégg nga. Waxuddal basar, ak nga téye sa bët yi. Kuy wax ak sa sëriñ waroo nekk di ko fixé, na nga téye sa bët yi.
من يتعلق
Radiyallahu anhum, ñoom Seydi Alioune Cissé, ñoom Cheikh Omar Touré, ñoom Cheikh Ibrahima Fall, ñoom Serigne Mbaye Niass, dégg nga, ak ñeneen ñu mel ne ñoom Mawla Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhum.
كل
Wax nañ ne suñ ñëwaan ci baay ñoom duñ xam sax baay lum sol ci yére,
بدون
dañuy sëgg rek, duñ nangu xool sëriñ bi. Gis nga tegginu suuf yi boobu ñooñu jàngoon, ndax jàngoon nañ ko ci téere suufiyanke yi, dégg nga, bañ xam ni ñu war a comporter ak seen sëriñ. Tegginu suufiyanke yooyu mooy li ñàkk tey. Tey dangay gis taalibe boo xam ne, dégg nga, sëriñam day waxtaan, mu ne ko waaye waxal waaye, dégg nga, waxal ci kaw, dëgg la bàyyi. Yaa ngi dégg, loolu du tegginu suuf yi. Suufiyanke sa sëriñ buy wax, su fekkee ne la muy wax, dégg nga, mu ngi la dugg, yow picc sax bu daloon sa kaw du naaw, ndax dal bi nga xamante ne yaa ngi koy dal bañ a yëngatu. Waaye sëriñ bi di wax ngay juble di yuuxu, loolu dañ koo tere ci yoonu suuf yi, ñàkk teggin rek la, dégg nga. Beneen bi ñu ne na nga téye sa bët yi.
خل
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaam Ali musta xam lum sol, dégg nga. Ñoom buñ ñëwaan ci yonent bi bay dem, dégg nga, dañuy laaj Xasan, yaa ngi dégg, ne ko waaw yonent bi moom lan la sol tey, yaa ngi dégg. Noonu lañ meloon itam ci baay. Ñoom si daal ni see musu ñoo xam baay lum sol, yaa ngi dégg. Suñ génnaan nuyu sëriñ ba génn, dégg nga, dañuy gis sëtami ne ko waaw sëriñ bi moom lan la sol tey, sëriñ bi moom nu mu mel tey, yaa ngi dégg, parce que mosu ñoo nangoo xool sëriñ bi. Foofu la taalibe war a teg tànkam diggante moom ak sëriñam. Waaye nga jàkkaarloo sa sëriñ ne ko xujji bët rek, yaa ngi dégg, loolu du tegginu taalibe. Beneen bi mooy booy wax ak sa sëriñ mu ne na nga wax ak moom ka mu xaatabatil muluki, comme ni ngay waxee ak buur. Buur xam nga am na façon booy waxee ak moom. Buur amul kenn ku sañ a wax ak moom di ko yuuxu wala di yëkkati sa baat yenn ni dee sañoo ko. Waaw, moo tax booy wax ak sa sëriñ mu ne ka mu xaatabatil muluki, na nga wax moom comme ni ngay waxee ak buur yi, parce que moom buur la. Lu tax buur la? Parce que mooy sa waasitatu sa diggante ak pay Yàlla bi, moom moo ci nekk.
Kon kooku ba wax ak moom na ànd ak teggin.
جد
Mu ne wala tujaadilhu illa ala sabili taarufi.
لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن المثلى ولم يتخلص.
Yaa ngi dégg? Mu ne bul opposé wu sa sëriñ. Yaa ngi dégg? Bul opposé wu sa sëriñ lu dul ci yoonu taaruf. Yaa ngi dégg? Di xamlu wala di jéem a, waaw, di jéem a xamlu. Dégg nga? Bul di opposé wu sa sëriñ. Am na ñoo xamante ne sëriñ bi bu waxee ba gag ci baatu dara, yaa ngi dégg, dinañ fexe ba woon ko ne gag nga.
هدى الخلق للمناهج القويم وقد شفى سقامه من كل أعمى وأبرص.
Yaa ngi dégg? Dinañ fexe ba woon ko ne juum nga. Waaw, loolu du noonu. Wala sëriñ bi buy juumee ci waxtaan, dinañ fexe ba woon ko ne ko juum nga.
سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف مضياصي.
Moo tax ñu ne wala tujaadilhu, bul di opposé wu sa sëriñ. Yaa ngi dégg? Bul di opposé wu sa sëriñ illa ala sabili taarufi, maanaam lu dul ci yoonu xamlu nag. Fa taqulu, nga wax comme sëriñ bi bu waxee dara, yow boo bëggee leerlu ci loolu, fa taqulu, da nga naan ko yaa sayidi, yow sama sang, sami'naakum am si tuqarriruna kaza wa kaza, man de démb dama dégg nga doon saxal di wax nangam ak nangam ak nangam.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير
Waaw, wala taqul lahu qaala fulaan, bu ko wax mukk ne diw wax na, comme ça nga ne ko waaw, yow wax ji nga wax noonu ma du noonu la nekkee, parce que man dégg naa diw wax na nangam ak nangam.
ونلت مقاما قد تقاصرته جميع هداة الخلق من كل مخلص.
Dégg nga, lu mel ni ki dégg naa sëriñ diw wax na lii, dégg naa yonent bi wax na lii, dégg naa nangam nangam.
فرحت له بالنار بالشمس أرتجي، يخلصني الغير طال
Dafa mel ni kon yow da ngay dindi lam waxoon, dégg nga, nga samp dara te li nga samp moo war a nekk dëgg. Dégg nga, loolu ñu ne kenn du corriger noonu sa kilifa. Dégg nga, da nga naan ko rek man de démb déggoon naa, dégg nga, yaa ngi ñuy saxalal dara ak dara.
فإنك باب الله لم يلف مسلك
Moo tax mu ne sami'naakum, déggoon nañ la am si démb, tuqarriruuna, ngeen di saxal kaza wa kaza, lii ak lii.
سواك إلى رب الكريم المخصص.
Mu ne wala taqul qaala la fulaan fa ma sawabtumuhu li na'taqidahu. Dégg nga, mu ne bu ko wax mukk di wax na nangam ak nangam ngir diw moomu ngay jël, yaa ngi dégg, dëgg di ko jox ci kaw li nga xam ne mooy pas-pasu sëriñ bi.
فأنت سراج الدين والضوء ساطع وذل الورى وظل لم
Déedéet, loolu bu ko def mukk, loolu taalibe bi du ko def. Mu ne wala tatazawwaj imraatahu xayaatahu wa baadaha.
فأنت سراج الدين وضوء ساطع وظل الورى وظل لم يتقلص.
Mu ne bul di sëy ak sa soxnaay sëriñ, moo xam jamono bi sëriñ bi dundee ak bu sëriñ bi génne àddina. Sëriñ bi soxna bu mu xas a takk, yow moom kooku nanga ko xaraamal, bul mës a sëy ak moom mukk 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 mukk.
أتاك محب شاعر خادم لكم، أرى خير الهاشمي منافسي.
Waaw, moo xam sëriñ baa ngi dund nag, moo xam sëriñ bi dafa génn àddina, bul mës a sëy ak sa soxnaay sëriñ. Dégg nga, loolu bañ ko. Dégg nga, loolu nag lu jar a bàyyi xel la.
أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك
Léegi waxuma sax sëy ak soxnaay sëriñ, waaye dangay gis taale boo xamante ne dafay xool soxnaay sëriñam bëtu nobel, dégg nga, ak di wax di weccoog moom kàddu yoo xam ne dëgg dëgg du kàddu ak teggin.
فاهدني لا ترقصي. أسير وبالشوق المبرح لما نم، فلست إلى العيش الرغيد بأحرصي، فحبي وحرصي في وصال محمد بحس ومعنى بل بطول تشخصي.
Waaw, xool sa sëriñ ne ko sëriñ bi dal na ci soxnaam, nga xool ko naan sëriñ bi dal na ci. Yow lan ngay xool ci soxnaay sëriñ bi ba nga naan sëriñ bi dal na ci? Dégg nga, loolu ñàkk teggin dëgg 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 fa la yem. Loolu yoonu suuf yi daf koy tere, da ngeen ci bàyyi xel. Dégg nga, moo tax mu ne bul di sëy ak sa soxnaay sëriñ xayaatuhu wa baadaha, moo xam ci dundam ba mu dundee, bu àndee ak soxnaam ba fase ko bàyyi ko, yow àddina bu mu tax mukk wala bu mu la jaral ba nga takk kooku bàyyi ko.
عليك صلاة الله ثم سلامه فخص خليلا يا كريم وخصصي.
Dégg nga, bul sëy ak moom. Yaa ngi dégg, bu demee ba génn àddina itam, sëriñ bu demee génn àddina itam, bul takk sa soxnaay sëriñ.
عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي.
Gis nga, loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que soxnaay yonent bi ñoom ñoo nekkoon ndeyu jullit ñi, te ki nit amoo droit nga sëy ak sa ndey.
وأصلح شؤون المسلمين وخصصا بصحبي وأحبابي فأصلح وخصصي.
Donc nag su fekkee ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, te nga jàpp ne yow sa sëriñ borom xam-xam la, waliyu la, dégg nga, kon doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ay soxnaam bul sëy ak ñoom parce que say waajur lañ.
ودمر عدة المسلمين جميعهم مياغا ورجسا وناقصي.
Yaa ngi dégg, te bul di ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg, loolu tegginu suuf yi mayewut ko, daf koo tere. Yaa ngi loolu mbokk taalibe yëpp ñu bari bar nañ ci jàngatee loolu.
وألحق بهم من قد علمت وظاهرا جميع بلاد الله بالدين تخلصي.
Waaw, bul nekk itam di jaxase, dégg nga, wala di jaxase, waaw, ala wazifatihi aw xalwatihi aw baytihi hayyan wa maytan illa li daruratu shar'iyya.
لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد من هاد عباد المخلصين.
Bul di nekk di yaatalal sa bopp, yaa ngi dégg, ci wazifaam, maanaa ci toogaayam foo xamante ne moom mooy saxuwaayam moom sëriñ bi, lu mel ni ki këram wala lu mel ni ki penc mu muy toog wala yu demee noonu.
وحد ربي ثم أهوى محمدا وأثني على الهادي وفيه تخصصي.
Waaw, bu fa nekk di fa jéem a làng-làng ak leneen, yaa ngi dégg, moo xam ci wéetaayam wala mu nekk ci këram, yaa ngi dégg, moo xam mu dund wala mu dee. Waaw, sëriñ bi bu mu toog ci benn barab Yow itam nga bëgg a toog foofu noonu làng ak moom, wala nga jéem a indi beneen kii ci wetam, dégg nga, mel ni kuy jaxase, bañal loolu.
أراني أرى
Waaw, wala tasaa ala wazifatihi aw xalwatihi, dégg nga, wala ci weet, maanaa ci wéetaayam, bu fa nekkut ca barab ba te mu won ne sëriñ bi fii la doon toog ci barab bii nii, dégg nga, yow bu fa jéem a créer dara, parce que gëmal ne sëriñ bi mu nga fa, sëriñ bi fàdduwut benn yoon.
جزى الله عني عليه
Loolu benn taalibe Abu Yazid moo ko mës a def.
مغرم
Abu Yazid al Bastami dafa mës a toog, taalibeem ñëw ziyaare si ko. Taalibe bi jékki-jékki rek commencé di jooy. Abu Yazid na ko: waa yow lan ngay jooy? Dégg nga, yow da ngay jooy di xalaat ne bis boo ñëwaatee fii fekkoo ma fii, nga fekk ma dee, yaa ngi dégg, naka ngay def? Taalibe bi na ko: waaw, dëgg dëgg sëriñ bi, loolu lay xalaat. Xam nga Abu Yazid wali makshuf la woon, Yàlla daf ko uñarti woon, dafay xam ci nit loo xamante ne kenn du ko ko wax. Mu ne ko bis boo ñëwaatee fii fekkoo ma fii, mu ne ko keroog laay gën a fës fii ma toog. Mu ne nag ma xool bët yi nga ma doon xoolee, dégg nga, te lépp loo ñaan Yàlla, dégg nga, dina antu te dina gën a nangu sax comme ni nu raw ni mu daan nangoo ci bi ma fi nekkee, dégg nga. Kon taalibe bi waxtu wu nekk gëmal ne sa sëriñ bu fi fàddoo, bul yaakaar ne sëriñ bi dem na, waaye tey la fi sëriñ bi gën a nekk, dégg nga.
تلو السير
Moo tax ci jotaayam fi nga xamante ne saxuwaayam la woon, bu fay jéem a rambaaje dara, bu fay jéem a yaatal dara, bu fay jéem a indi lenn ci jaxase, yaa ngi dégg. Moo xam mu wet nag wala mu nekk ci néegam, moo xam dafa dund wala dafa dee moom sëriñ bi, dégg nga. Illa li darurati shar'iyati, lu dul nag ci loraangeeg shar'iyya, maanaam loraangeeg shariatu islamiya. Tarji'u, na nga dellu ilal adabi, yaa ngi dégg, jëm ci teggin maa cheikhi, ànd ak sëriñ, dégg nga. Loraangeeg sharia bu la naree dab, defal li ngay def ba noppi, waaye nag na nga xam ne baax barab boobu du saxuwaay, parce que sa barabu kilifa la, dégg nga. Mu ne su boobaa na nga delluwaat ci tegginu sëriñ bi, yaa ngi dégg.
كذاك زكاة،
Moo tax mu ne tarji'u, dellul ilal adabi, jëm ci teggin maa cheikhi, ànd ak sëriñ bi, dégg nga. Mu ne bul jéem a yaatal itam ci lenn ci ay sahabaam, wala tasaa ala ahadin, dégg nga, min ashaabihi fadlan an awlaadihi aw jiraanihi, dégg nga. Sa sëriñ daal boo ñëwee ca wetam, maanaam boo ñëwee ci dëkkuwaayam, bu fa jéem a def dara, dégg nga, di fa jéem a yaatal dara lu dul loo xamante ne ngëneel la, dégg nga.
وتعداد الزوج الشرعي جاء لحكمة إلى يوم
Moo xam ci ay sahabaam, yaa ngi dégg, wala ci ay doomam, yaa ngi dégg, wala ci ay dëkkandoom, yaa ngi dégg, loolu yépp bu fa jéem a def dara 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 loo xamante ne dafa woroo ak li nga xamante ne moom la daan dundee moom, hatta ci ay doomam.
فإن لم يكن تفيد تخالف أحكاما وكيف هو نعم وغزا رد اعتداء وما عدا
Nañ bàyyi xel itam ci côté boobu, ci côté doom yi, parce que bari na taalibe yoo xam ne nawloowuñu seeni doomu sëriñ, dégg nga, jàppewuñ sax seeni doomu sëriñ ne dara lañ, yaa ngi dégg.
يسمو ويشمخ.
Te fekk nag dëgg-dëgg doomu sëriñ moom mënta nekkul dul sëriñ.
نعم وغزا
Yow nag bul xool doomu sëriñ bi jàngut, bul xool doomu sëriñ bi dafay def nangam nangam, nanga ko xormaal ngir sa sëriñ, parce que sa deretu sëriñ la. Loolu taalibe bu nekk noonu la war a jikkowoo, te loolu la yoonu sufiyanke jàngale, yaa ngi dégg.
ثم سلام
Moo tax bul jéem a wut lenn looy yaatal ci say saxaaba sëriñ. Sa saxaabaay sëriñ itam mooy sa taalibey sëriñ, sa sëriñ sa ay taalibeem, bul dugg ci seeni biir nga fay jéem a lijjanti sa yëfu bopp, yaa ngi dégg.
حريص على من
Loolu taalibe bu am teggin du ko def, dégg nga. Am na ñu bari ñoo xam ne nag dañuy ñëw ci seen mboolooy sëriñ, ñu fexe di jéem a jaxase mbooloo mi, di ci jéem a récupérer, wala di ci jéem a liggéey, wala di ci jéem a wut luñ am, wala yu demee noonu.
حريص على
Loolu bokkut ak teggin.
يهيج
Bul yaakaar mukk ne sëriñ bi xamut ko, sëriñ bi moo la gën a xam li ngay def, yaa ngi dégg. Moo tax fexeel ba bul rambaaje ci biir ay saxaabaam, wala ci biir ak i doomam, wala ci biir ak i dëkkandoom.
ينكه قرحا
Loolu fexeel ba nga bañ ko. Fa xaafiz ala xaatiri cheikhika, ngel la góorgóorlu ba nga moytandiku, yaa ngi dégg, nga wattu sa xaatiru sëriñ.
نبي عظيم الخلق مفتاح غيب
Taalibe ne wattu xaatiru sëriñam. Xaatir nag suufi la boo xamante ne, dégg nga, ku àgg ci Yàlla ba jokkoog pe Yàlla bi, kooku moo am xaatir, dégg nga.
أو للحق كل المفاتح. تخلى عن الإيمان من ليس صادقا
Kooku lu tax mu am xaatir? Parce que aqlu rabbaani la yor, xelam Yàlla la yor. Xelam Yàlla nag képp ku ko yor, xaatir moom mooy wàcc ci yow.
كذا مكثر شيئا سواه لو أنه بشاشة نفس المرء بين الجوارح.
Waaye képp ku yor xelu nit nag, yow tafakkur nga yor, mooy xalaat. Xalaatu nit nag mun na nekk dëgg, wala mun na nekk, wala mun na bañ a nekk dëgg.
فحب رسول الله زين ومفخر،
Waaye waxtu wu nekk nag xaatir moom du nekk neen mukk. Xaatir waxtu wu wàccee dafay am.
Moo xam bu baax la wala bu bon la, dégg nga, dafay am. Te loolu li koy maye mooy nga jublu Yàlla ba Yàlla ba nga am liñ tuddee aqlu rabbaani, maanaam xelam Yàlla bi def tajalli ci yow.
وحب رسول الله ثاني ومادحي وبيعي وحرثي وعين مرامي.
Xelam Yàlla moom aqlu rabbaani mooy l'esprit saint.
والحسن والإحسان منه، وإنه لمصرف حبي نحو كل مدائحي.
Waaw. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne albarakatu maa akaabirikum, na ngeen xam ne barke mu ngi ci seen kilifa yi, ci seen mag ñi, foofu la barke ne.
حباني مرادي قبل رحلي ونشأتي فإني لوالي والكل مانحي.
Moo tax kenn ku nekk boo bëggee barke na nga ko sàkku ci say kilifa, ku bëgg barke na nga koy sàkku ci say kilifa, ku bëgg barke na nga koy sàkku ci say mag, yaa ngi dégg, ci say kilifa.
طويت مقامات الرجال بحبهم دنا فتدلى لي برونق لائحي.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne albarakatu barke maa akaabirikum, mu ngi ànd ak seeni kilifa yi, seen mag ñi, foofu la barke nekk.
وأتحفني بسره بسكر وصحو عند الصاع النصاحي.
Mu ne waqaala, mu ne laysa minna man lam yuwaqir kabirana, yonent bu mu ne bokkut ci man koo xamante ne doo wek mag, dégg nga, képp ku dul wek mag, doo teral mag, doo yëkkati mag, mu ne bokkoo ci man.
وفي الحبش يوم العيد من خيم منى جهارا أتاني صلى بالمدائح.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndaw yoo xam ne dañuy ñàkkee teggin mag, dégg nga, dañuy ñàkkee sutura mag, dégg nga, bu mag waxee ñu wax ba wër ko, ñàkkee ko teggin, yonent bi mu ne kooku bokkut ci man, te képp ku bokkut ci yonent bi dangaa texe adi.
وإني لتعلوني لذكراه نسبة بحسن محياه باهر
Mu ne wa yarhamu saxirana, mu ne bokkut ci man koo xam ne doo yërëm suñu xale yi, yaa ngi dégg, ku dul yërëm xale bokkoo ci man.
وإني لتعلوني لذكراه عزة جواد ينسي الصحبة نثر اللوائح.
Xale dañ koy yërëm, xale du rek dañ koy gëdd wala di ko mbéj wala di ko kajj wala di ko liif, yaa ngi dégg, déedéet, wala di ko saaga, du loolu mooy yar xale.
وإني لتعلوني لذكراه عزة بعرف ينسي كل طيب وفائح.
Xale na nga koy yar ci yërëm ko, na nga ko yar ci di ko conseiller, parce que yonent bi waxoon nañu ne bàyyi leen xel ci xale du fàtte, mu ne waaye doomu gëlëm gu ndaw itam du fàtte.
مع الحق على أملي بحالتي مع المصطفى المختار النور الواضح.
Loolu na ngeen bàyyi xel ci ñoom. Doomu gëlëm gu ndaw boo ko defee lu ko metti, bu demee ba màgg foo jaar dina la mat, parce que du fàtte la nga ko defoon.
يوحده والحق يهدي صلاة عليه ويهدي نحوه بالمدائح.
Noonu itam la xale mel, xale du fàtte. Boo ko defee ci lu ko metti ci moment xaleem, loolu daf koy màggaale, bu demee ba màgg dinaan diw bi ma nekkee xale mu ma defoon nangam ak nangam.
وذا المدح ذاك الحمد والشكر حينما يقف الشكور للأداء والملاح.
Moo tax mu ne bokkut ci man, dégg nga, koo xamante ne du yërëm suñu xale yi, dégg nga.
لك الحمد حمد الذات بالذات دائما على أحمد المختار أفضل ناصحي.
Mu ne bokkut ci man wa yaarifu li aalimina xaqahu, dégg nga, bokkut ci man koo xamante ne suñ borom xam-xam yi duñ xàmmee, maanaam duñ reconnaître xaqaay borom xam-xam, suñ borom xam-xam yi.
عليه صلاة الله وسلامه وآل وأصحاب أبنيهم مناصحي.
Mu ne kooku bokkut ci man. Borom xam-xam danga war a xàmmee, yaa ngi dégg, xaqam, da nga war a xàmmee xaqam, waaye ngay bañ a xàmmee xaqu borom xam-xam.
عليه صلاة الله وسلامه
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow bokkoo ci man, dégg nga. Te loolu Zayd ibnu Thabit, de Zayd ibnu Thabit la ak Abdullah ibnu Abbas jàngale woon nañ loolu, te loolu mos nañ ko fi joxe.
أولى السدى سعداء بحب حبيب هذا ذكرته
Benn bis Zayd ibnu Thabit dafa mosa ñëw ci benn dëj, waxtaan fa, di waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan, dégg nga, xam-xam bu yaatu, xam-xam bu neex, ba borom xam-xam yi jotaay bi ñëpp kontaan, dégg nga.
فإن تسألوا عن مذهبي ومتيمي فحب النبي الهاشمي وهو منهاي. إليه مسيري وهو قصدي ومطلبي سبيل اتباع عنها المسير وأراه.
Abdullah ibnu Abbas bi Zaydu jógee pour war lam waroon, dégg nga, Abdullah ibnu Abbas moo ko téyel laxab bi, defaral ko teg bi, te Abdullah ibnu Abbas rakk yonent bi la.
فإنني بالوصل يوما محمد شهيد عليا، إذ وصانه تطوى صد عني.
Zaydu nag, dégg nga, maanaa dañ koo mayoon yonent bi, Xadijatu moo ko mayoon yonent bi, parce que jaamu Xadijatu loolu mu may ko yonent bi, yonent bi goreel ko, yaa ngi dégg. Waaye yonent bi daf ko bëggoon, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu.
والأمين
Abdullah nag rakk yonent bi la. Léegi nag loolu xaw a diis ci Zeydu. Zeydu ne ko waaw, lan moo tax nga may defal nii? Mu ne ko hakaza amarana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi an nafaala bi ahlil ilmi.
سيان في الفلا هو العلم والتيسير، والصعب والمنى له العطاء، وهو المسند الأعلى وأعلى.
Yonent bi lii la ñu digaloon ne nañ ko defal borom xam-xam, suñ gisee borom xam-xam nañ ko teral. Xoolal kii rakk yonent bi la, bu fekkoon ne deret kese la, xam ngeen ne moom moo gën a foor Zeydu, yaa ngi dégg, parce que moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deret, dégg nga. Waaye du loolu njàngalem yonent bi mooy boo gisee borom xam-xam na nga ko teral, na nga ko màggal, na nga ko yëkkati.
للخلق والهدى ومهد للإسلام، فانزاحت الأستار بل وجمال الله، كاشفا بنور دجى الإشراك، والشك والإغواء فلت فيه في البرايا مشاهد لأحمد خير مرسل
Loolu la Abdullah ibn Abbas tari. Moom itam moom Zeydu mu wàcc, mu fóon loxooy, dégg nga, Abdullah ibn Abbas ak mbagg mi mu fóon ko, dégg nga. Abdullah ibn Abbas ne ko loo may def nii? Mu ne ko hakaza amarana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi an naf'ala bi ahlil bayti. Yonent bi itam lii la ñu digaloon ne nañ ko defal, dégg nga, waa këram. Loolu lañ waxoon naa ni ko defal waa këram, bu ñu leen gisee nañ fóon seeni loxo. Moo tax képp ku jàng, dégg nga, mu nekk dëgg ci yow, nga aw ci yoonu suuf yi, yenn rëy yi du la dal, yenn rëy yi du la dal, parce que ñii rëyuñu woon.
آيات جديد على زمانه نار
Abdullah ibn Abbas rëyut, waaye Zeydu itam rëyut. Kenn ku nekk ñoom la la yonent bi jàngaloon tari nga ko ci sa morom.
وقد أعطيت عرشا مجيدا وأراه عند غروب شمس وبدت الصحوة أعجبها أموال تبدى الكف كفي، هاشمي وصوته صفا مشكور،
Kon loolu nañ ko bàyyi xel, waxtu wuñ ko bàyyi xel rek su boobaa dinañ sàmmonteeg ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis bi mu ne laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'rifu li aalimina haqqahu. Mu ne bokkut ci ñun koo xamante ne doo wekk suñu mag ñi, te doo yërëm xale yi, te Te doo reconnaître, yaa ngi dégg, xaqu borom xam-xam yi ci ñun. Mu ne kooku bokk ci ñun, dégg nga. Am na beneen riwaaya bu indi wa yaarifu sharafa kabirana, maanaa doo ràññee, doo xàmmee teddaangeeg ñu mag ñi ci ñun. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne ay mag lañ, ay kilifa lañ ci diine ji, na nga xàmmee seen xaq, nga jox leen ko. Yaa ngi dégg, beneen bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne tawaadau liman tataallamuuna minhu, mu ne na ngeen di toroxlu ci maanaa ñeel ñi nga xamante ne ci ñoom ngeen di jàngee. Dégg nga, na ngeen di toroxlu ci ron ñi nga xamante ne ci ñoom ngeen di jàngee. Nit sooy jàng ci ronam, dégg nga, da ngaa war a toroxlu ci moom, nga suufeel sa bopp ci moom. Yaa ngi dégg, nga jox ko xaqam, parce que ci moom nga jàngee, ci ronam nga jàngee, ci ronam nga amee xam-xam. Loolu nga war a def, dégg nga. Moo tax bu ngeen gisee boolu añ wala boolu reer wala bool lu mu mën a doon, buñ ko tegee rek dangay gis nit ñëpp dañ naan groupe ci ron bool bi sukk. Lu tax ñuy sukk ci ron bool bi? Waaye du bool bi, du weñ bi, yaa ngi dégg, waaye li ci biir bool bi la, ñam bi la. Comme ñam bi nag moo lay suurloo, yaa ngi dégg, moo lay lekkloo ba nga suur, ba nga mën a nekk nit. Yaa ngi dégg, kooku gis nga ni nga koy jokkee xaqam, ni nga koy teralee, ni nga koy màggalee, noonu itam la borom xam-xam mel. Borom xam-xam boo ñëwee ci wetam da ngaa war a sukk groupe ci suuf, yaa ngi dégg, nga jox ko xaqam, waaye du moom ngay màggal. Wax naa la démb ci wasiya bi ne, wala ci nasiha bi ne, du moom ngay màggal, waaye melo Yàlla bi nekk ci moom ngay màggal. Te melo Yàlla bi mooy lan? Mooy xam-xam. Xam-xam ngay màggal, te xam-xam Yàlla wax na ne man rek maa ki xam, man maay alimu, maay ku xam ki, dégg nga. Kon kooku Yàlla may na ko lenn ci melo mi, donc soo koy màggal Yàlla ngay màggale ci moom. Nañ bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi mu ne tawaadau liman tataallamuuna minhu, mu ne na ngeen di toroxlu, dégg nga, di ngeen suufel seen bopp ci ron ñi nga xamante ne jàng ngeen ci seeni ron, dégg nga. Moo tax élèves yi, boo seetloo élèves yi léegi amatuñ barke. Waaw, élèves école yi daanaka amatuñ barke ci seen jëf yi. Buñ liggéey itam da nga gis ku liggéey ba retraite du ci am tous, dégg nga, parce que la muy liggéey barkeelu. Lu tax? Parce que duñ naw, dégg nga, lenn ci seeni ñi leen jàngal. Dégg nga, élève école da ngay gis mu taxaw di xastanteeg sëriñ ak professeur am, dégg nga, di waxanteeg professeur am, bay jéem a dóor professeur am wala di ko wax yoo xam ne n'importe quoi, te fekk enseignant bi wala professeur bi mu ngi sonn ci yow, dégg nga, di def ci yow xam-xam. Te xam-xam li muy laaj mooy nga màggal ko, soo ko màggalee nga am barkeem, yaa ngi dégg. Waaye boo ko doyalee, doyadalee ki la ko jox, yow doo mës a am barke xam-xam. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne salaasatun la yastaxifu bihim illa munafiqun. Mu ne ñett yi amul kenn ku leen di suufeel lu dul koo xam ne naafeq la, naafeq rek moo leen di suufeel. Te waxoon naa la démb ne naafeq, yonent bi nee na fii darkil asfali minan naar, dégg nga, maanaa fi naar, maanaa naafeq fi gën a suufe ci biir safara, foofu lañ leen di yóbbu ñoom. Yonent bi nag mu ne foo fekk ñett ñi ñaan naafeq lañ. Mu ne koo xamante ne dafay tuutal du shaybatin fil islam, borom béjjaaw ci lislaam, koo xamante ne borom béjjaaw la ci lislaam, yaa ngi dégg, mu képp ku koy suufeel mu ne yow naa fekk nga, dégg nga. Moo tax kilifa boo ko gisee mu amee béjjaaw, mu nekk mag, yaa ngi dégg, na nga ko màggal, bu ko suufeel, bu ko doyodal, na nga ko màggal. Beneen bi mooy zul ilmi, ak borom xam-xam. Foo fekk kuy suufeel borom xam-xam di ko jéem a doyodal, naa fekk nga. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Borom xam-xam dañ koy màggal, borom xam-xam dañ koy yëkkati. Mu ne lan? Wal imaamul muqsitu, ak imaam boo xamante ne dafa maandu, imaam bu maandu, dégg nga, kooku itam dañ koy màggal. Boo ko jéemee suufeel, dégg nga, naa fekk nga. Yal na Yàlla musal ñu ci yooyu maqaamaat. Su ko defee audio yaa ngi bëri, ñu tënk fii. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
ببغيتي القصوى يقينا حباني الوصلا والسعد واثقا بأوثق حبل ليس يفصم بالبلوى.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.